D'accord naa ci. Bu ñu sa jógee, du auditer samay doom, ñaari doom yi nga xam ne liggéeyal nañu gouvernement bi.
Procédure la respecté, dañ ma song, ma dóor ay coup de sommation.
Mooy ki la bëgg a rey, yow yaa ko ëpp droit, kon mën nga koo rey.
Mandat bii nga xam ne moom lañ may fale, mandat 7 at la. Danaa ko yemale ci 5 at, ndax li ñu bëgg mooy démocratie sax.
Mbokk yi ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, ñi ngi am mbégte dellu si ak yéen ci seen spécial débat Faram Facce. Faram Facce ni ñu koy amalee, mbokk yi, xam ngeen ko, àllarba ci waxtu bi ñu dikk si ak yéen. Tey nag am nañu ci gan, muy avocat à la cour, maître Mame Adama Guèye, jiite itam kuréel gi nga xam ni ci langue politique gi mën nañ ko ci féetale, muy Sénégal Avenir bi ñu bëgg. Moom nag la ñu fas yéene àndal, mbokk yi, tey ci seen spécial débat Faram Facce. Maître Guèye, ñi ngi lay nuyu.
Pape Ngagne, maa ngi lay fay, di la gërëm si invitation bi, di nuyu sa mbokk yi ñu seetaan.
Jërëjëf maître. Maître, wax naa ko léegi, ma ni avenir bi ñu bëgg moom nga yéene Sénégal.
Sénégal bi ñu bëgg.
Sénégal bi ñu bëgg.
Avenir Sénégal bi ñu bëgg.
D'accord, avenir Sénégal bi ñu bëgg.
Te préciser rek, du ma jiit, ñun amaguñu, ñun gestion direction collective la ñu am.
D'accord, loolu de vraiment moo nekk ci kayit yi, mais bu ñu xoolee ci terrain bi, li ñu gis mooy leader. Gis nañu sa leadership, même bu fekkente ni ci par exemple ci seen règlement intérieur gis ngeen ni gestion collégiale ngeen di def, mais li ñu gis mooy ci leadership yow yaa ko incarné.
Waaw, xam nga ñun dañu wuteex ñeneen ñi, parce que ñun gëmuñu messie. Gëmuñu ne nit mën na jiite benn kuréel, nekk lépp ci kuréel bi, comme ni ñu koy faral defee. Ñun dañu weddi loolu. Dañu yaakaar ne gestion foog mu partager pour mën a jaar yoon. Moom loolu gestion participative moo tax gëmuñu messie jiital nit. Ñun équipe lañ, dañu liggéey suñu biir, ñëpp ku nekk am na fooy jàpp. Mais vraiment, bon, peut-être que suma trajectoire moo tax mu demee noonu, parce que ñiñ ko seexal peut-être Yàlla moo def ma gën si fees, parce que yàgg naa nekk si terrain société civile. Mais vraiment suñu biir, ku fa ñëw daal, sa ité ak sa pas-pas moo lay jox sa place.
D'accord, mais bu ñu doon dem ci ay xëccoo yu mel ni ay élection présidentielle tey, naka lay demee? Da ngeen di def primaire ci seen biir, choisir?
Waaw, lu mel noonu lañ jàppoon. Waaw, lu mel noonu lañ jàpp, processus boobu lañ bañ jàpp. C'est-à-dire que xam nga dañu war a fàtte suñu bopp, parce que fii ni ñu doxalee mbiru politique, maanaam nit ñëw taxaw créer partem, jël ay mbokkam, jënd chaise yi, joxe xaalis bi, yor yëpp, ba bu ñu nee bi ñu jëm si jogante, ñëpp dañ naan moom mooy dem. Te ñun li ñu gëm mooy seetuñu suñu intérêt personnel, li ñuy itteel ñun ay patriote mooy intérêt général, intérêt Sénégal. Bu ñu doxee ba jamono ñu ne élection am na, ñu seet suñu biir wala ak ñeneen ñu ñëw, ñu def principe primaire. Seet ki nga xam ne waxtu boobu moom moo am profil bi gën pour jox ñu chance pour ñu gagner.
D'accord.
Waaw, loolu mooy suñu démarche.
Mais est-ce que yaakaar loo nga bañ a nekk idée, nga bañ a nekk ki nga xam ni personne idéale bi la, maanaam ki ci gën? Parce que bu ñu xoolee tuuti sa trajectoire, ni ñu ko waxee, certes ci jaar-jaar, waaye itam bu dee ci wàllu politique am na ay élections yoo xam ne soobu nga ci. Bu dee ci présidentielle ci 2017. Résultat yi 2007 ñu ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Donc loolu est-ce que doyul rek ci bu ñu demoon ba tànn yow nga mën a bañ a bokk ci tànneefu keneen koo xam ne mën na jiite? Parce que bu fekkente ni lajj nga ci élection, est-ce que yaakaar nga ba léegi mën nga incarner?
Kooku ñi ko seq ñoo koy wax, parce que bu ñu fa tolloo tamit question de principe la. Xam nga mën nañ ko gisee neneen. Kooku benn aspect la. Mën nañ ne effectivement kii demoon na, amul résultat, kon war nañ ko bañ a tab. Parce que tamit li nekkoon 2007 mën na bañ a nekk bu ñu demee beneen élection, parce que diggante 2007 ak yenn élection yi 10 at dina fi passé lu ëpp. Donc situation yi mënul nekk benn. Mais loolu c'est pas un problème. Man programme moo suma bopp pour ne foog ñu élection jot, élection présidentielle bu amee foog nga nekk candidat, foog yaakaar nga ne war nga mën nekk président de la République Sénégal. Li ma itteel mooy intérêt wu Sénégal. Su ñu gisoon ne tey ñun ñu nekk ci kuréel bi, ñu gis ci, parce que tamit ñun ñëpp xamante ne, ñu xool ci kuréel bi gis ne keneen ku dul man moom moo ko war a nekk pour intérêt wu processus bi, gën ko mën a incarner, man aw ma ci benn problème. Aw ma ci benn problème.
D'accord, wax naa léegi, fàttaliku naa élection 2007 yi, waaye li nga xam ne moo mujj ci compétition, même bu dee bële électoral la, bi référendaire la. Muy référendum bi, dama gisoon nga demoon ci ak engagement. Vraiment gis naa ni nga ci duggee, gis naa ni nga ci xeexee, gis naa ni nga ci xatraayoo.
Gis naa am na sax image yoo xam maa ngi gis yaa ngi nekk en Lacoste, jean, basket. Alors gis beneen maître Mame Adama Gueye ci terrain bi. Lu taxoon mu jaraloon la loolu référendum bi? Ci ba nga bokk jiite ci ñaani bañ naa ngeen taxaw.
Parce que processus bu am importance la woon. Li tax ñu taxaw si noonu, c'est que dafa am lu indi référendum bi. Gëmoon nañ ne référendum bi occasion bu am solo la woon pour soppi vraiment yu bëri ci réew mi. Mu am si nag benn séquence bu doy waar, mooy bi président waree kàddoom, indi référendum bi, wax sénégalais yi lu mu leen yéene ci référendum bi, te ñun gisoon nañu loolu ñuy wax sénégalais yi demewul noonu.
Waaw maître, man boo ma waxee nga baal ma war kàdduwam, parce que loolu man doon naa ko xaar vraiment ci peut-être keneen, mais bu fekkente ni sa xam-xam dafa màcc ci wàllu yoon, nga gis charte yi nga xam ni moom moo ŋànk suñu réew. Conseil constitutionnel jël décision bu ñëpp nangu ni lii kat bu ko joxee président, président war na ko mën a nangu. Yow nga nekk nitu yoon, ma dégg la nga jàppee ko leneen lu dul war kàddu, man daf may xaw a jaaxal.
Xam nga Pape Ngagne, problème bi moom wax naa ko ci émission, bind naa ko ci benn document bu ma tuddee woon les raisons fondamentales de voter non. Li ma ci expliqué mooy te explication bi ñu jox Sénégalais, explication jaarul yoon, parce que dañu ne conseil constitutionnel dafa rendre benn décision. Conseil constitutionnel ci boppam waxu ko, dafa def titre décision, ci biir mu def ci est d'avis que. Waaye lii rek le problème bi yëpp, loolu soriwul. Li fii professeur droit au Sénégal yëpp.
Déet, pas yëpp, maître.
Ñaar ñoo.
Waaw, mais bul wax yëpp.
Waaw, ñooñu ñaar.
Voilà.
Ñaar. Te naa dellu si ñaar yooyu.
Waaw, d'accord.
Professeur droit Sénégal yëpp, excepté ñaar. Te ñaar ñooñu xam nañ lu tax. Ñoo ñëpp ñoo bind, te loolu musul am Sénégal.
Non, 45 rek la ci ñi nga xam ñoo signé.
Ñooy professeur droit moom laa 45, 40 professeur droit ak juróom.
Waaw.
Loolu musul am Sénégal. Musul sax am Afrique. Conseil constitutionnel rendre décision, juriste yu mag mag yooyu bind ne conseil constitutionnel décision bi nga daan tegaloo ko fenn. Ne président li nga wax nit ñi amul. Ne ko li nga ne foog nga topp li conseil constitutionnel wax amul. Professeur droit ñoo ko wax. Ñaar ñi ngay wax mën nañ ko comprendre parce que fa ñu waxee la. Parce que boo jëlee kenn moom da nga naan ndax professeur droit bi mooy wax wala conseiller président, parce que kooku dafa am pété. Boo jëlee keneen ki tamit, moom tamit dafa am pété. Dama leen reconnaître seen droit, ñu am pété, mais dañu am pété politique.
Donc mais maître, accusation yi ngay def nii dafa man dama ko ragal.
Dañu am
Parce que non, mais aussi même bu ñu amee pété.
Waaw.
Jàppal ni itam mais ay professeur de droit Ay professeur de droit yu ñëpp xamee lañu aussi.
Ma yokkal la ci leneen. Dëgg la, ma
Man bëgguma nga jël seen pété teg fële, jël seen profession bëgg teg fële, bëgg jël seen pété aussi.
ma yokkal la ci leneen Loo xam ne wax nañ ko sa émission bi. Kenn kii conseiller président, li mu wax tey dafa waxoon lu safaanox li mu wax tey. Moom ci boppam moo ne woon décision conseil constitutionnel du imposé wul président. Ci livre la ko bind. Moom moo weddi boppam, man weddiwuma ko, moom moo weddi boppam. Tey mu wax leneen lu wute. Donc PT boobu ça peut s'expliquer parce que moo ko bind livre. Xam nga livre moom kenn mënul ne moom moo ko bind, turam a ca nekk. Mu ne conseil constitutionnel bu àttee, président bi obligé wul topp décision bi. Tey mu nekk conseiller président wax tout le contraire. Kooku moom moo weddi boppam. Kon loolu bi mu amee moo tax man ma tenir que ne war kaddu la, parce que war kaddu bi dafa am ba pare explication biñ ko sëslaay bi moo taxawul. Parce que li ne conseil constitutionnel foog ma topp li mu wax, man loolu laa gëmul. Te man
Mais yow maître, ci sa biir wax léegi da nga ni ma conseil constitutionnel bataaxal bi ñu jox président décision lañ ko tuddee, ci biir ñu wax avis. Am na noo ma koy expliquer juridiquement, mën nga ma ko gën a leeralal, mais li leer mooy man dégg naa décision, yaa ma ko wax, gis naa itam décision bi, gis naa bien écrit.
Titre bi.
Décision, titre décision bi, loolu moom gis naa ko. Gis naa itam avis bi nga may wax ni. Mais lan moo lan fa yow fan nga mën a cëslaay, yow cëslaay bu dëgër, ni décision bi taxawul, ni avis bi plutôt taxawul, ni décision bi plutôt taxawul, avis bi moo taxaw?
Parce que ak constitution moo ko wax. Article bi président sukkandiku pour consulter conseil constitutionnel moo ne avis la, moo wax avis. Constitution moo ko wax, moo ne avis, dafa ne le président recueille l'avis.
D'accord.
Donc loolu constitution mooy ndeyu charte réew mi, moo nekk ci kaw lépp.
D'accord.
Kon ñële bu ñu bindee def seen décision, bindee décision ci kaw, mënul soppi li conseil
Lu ci indi décision, maître?
Ñoom ñoo ko tuddee noonu, mais li mooy li tubaab di wax sémantique. Xam nga sémantique mooy ni ñu tëggee mooy, waaye li am solo mooy substance bi, mooy fañ ko jëlee ak sëslaay bi. Sëslaay bi mooy constitution. Constitution moo ne président recueille l'avis Te ñoom professeurs yi bind nañ ko, wax nañ ko, ne nañu li président wax wéeru ko ci décision, ci avis la. Donc loolu man je pense que techniquement débat boobu évacué nañ.
D'accord. Léegi maître, nga baal ma, mais Sénégal avenir, Sénégal avenir bi ñu bëgg, ah, ndax da nga ñu bëgg a yóbbu ci Sénégal boo xam ni président bi dañ koy fal ci 7 at, mu ne 5 at laa koy def, def ko 5 at, def lu ko neex ci constitution bi? Ndax loolu da nga jàpp ni même bu ñu génnee ci cadre lii la Conseil constitutionnel wax, lii la wax, ndax yow da nga xalaat ni lu mel noonu le président war a def, mooy jalgati suñu constitution te ñu fal ko ci 7 at? Yow kàddoom ngay jafandu wala da nga bëgg a jafandu ci constitution bi ñu ko fal?
Du jalgati constitution bi, jalgatul constitution bi, parce que dafa prêter serment ci constitution bi.
Oui, mu wax ci lu leer nañ.
Mais amul dara fenn ci constitution bi fu ñu ne mënuñu modifier constitution bi. Constitution bi si boppam moo prévoir modification constitution. Constitution si boppam moo prévoir modification constitution. Kon kenn mënul ne président bu ne damay réduire suma mandat jaarale ko ci réforme constitutionnelle dafay jalgati constitution, parce que constitution mën nañ ko modifier. La preuve, référendum bi modification constitution la. Donc loolu moo tax ñu xalaat ne engagement bi nga doon looloo ko indi. Man pour man, gis nga njiitu réew, njiit yëpp tak organisation boo gis, leadership bi dafa am solo, légitimité bi dafa am solo. Boo demee ba war sa kàddu rek dootoo am légitimité. Te man noonu laa ko gisee. Te man pour président de la République, place am dafa kawe kawe boo xam ne kàddoom waru ci dellu ginnaaw. Loolu bu ma ko def ba pare nag, en plus référendum bi ni ñu ko tëggee, ni ñu ko proposé nit ñi, dafa li ñu si wax nit ñi moo si nekk, moo ci nekkul. Ne dañuy def nouveau droit, amul benn nouveau droit bu ñu fi indi, amul benn nouveau droit bu ñu fi indi. Lan la ñuy wax? Droit à l'environnement. Xam nga loolu, droit à l'environnement, kañ lañ ko réglé? 1992, sommet environnement de Rio. Moo am benn agenda bu ñuy wax agenda 21. Moom moo réglé affaire droit à l'environnement. Suñu loi, suñu am nañu benn loi 2001, code de l'environnement, ñu sukkandiku si agenda 21 boobu. Donc di wax nit ñi ne que loolu lu bees la.
Composition conseil constitutionnel lu bees la moom.
Composition constitutionnelle lu bees la, waaye dafa am lënt-lënt ci biir, parce que conseil constitutionnel, président li mu defoon ci yoonu yokkute, bu ko indi woon sax ñu ne xayrul. Li ñu yokk mooy lan? Deux membres de plus nommés par le président de la République sur une liste de quatre.
De l'Assemblée nationale.
Non, nommé par le président de la République sur une liste de quatre proposés par le président de l'Assemblée nationale. Président moo leen di nommé, président assemblée mi proposé ñeent. Mais tey ñu yow Pape Ngagne, dëkk bi xam nañ ko, rapport exécutif ak législatif ñëpp xam nañ ko, xam nañ ne c'est musuñu fi fekkee mu am fii benn régime politique boo xam ne président day féete boor, président assemblée féete beneen boor. Donc daanaka du changement bu am solo. Te li ma doon wax sànq mooy lan? Président la si boppam, programme yoonu yokkute kenn forcé wu ko, moom moo ko defoon. Xam nga lu mu prévoir woon pour conseil constitutionnel? Ñaar président moo leen di nommé, yeneen ñaar yi président Sénat, yeneen ñaar yi.
Sénat amatul.
Non, du boobu, du boobu sax, dama juum, dama juum. Dafa ne ñett moom moo leen di nommé, yeneen ñaar Assemblée nationale, benn kenn ki majorité, kenn ki opposition, yeneen ñett conseil supérieur de la magistrature. Loolu la waxoon. Li mu def dafa ute lool ak loolu, dafa sorente lool. Te li ñu wut ci modification mode de nomination bi mooy indi li ñuy wax diversité, maanaam ñëpp benn nit bañ leen nommé. Li ñu
indi, mais loolu benn nit nommé wul ñëpp, maître.
Même bu ko benn nit nommé wul, li si leneen li si am solo xam mooy lan?
Waaw.
Mooy que 5 sur 7 la, 5 yi président de la République moo leen di nommé, deux bu même bu fekkee ne président assemblée nationale moo leen di proposé, sur quatre président moo leen di nommé, mais 5 sur 7 la. Majorité bi. Majorité bi président de la République moo leen di nommé.
Waaw, man maître, dama am problème ak yow parce que yow dafa mel ni bonne foi wu kenn da nga ci am doute. Bonne foi par exemple, bu fekkente ni ci Assemblée nationale la, président bi ak président de la République seen bonne foi, même bu fekkente ni jàpp nga ni exécutif ak législative ci relation loolu la ñu mës a gis. Boo ñëwee ci ñi nga xam ni itam ñoom la ñu war a jàpp ni mën nañ leen nommer ci conseil constitutionnel, war nga mën a ku ci ne nga njortal ko njort bu rafet que ni kat li ñu ko dénk dina ko teg ci aqulaay tàllaam.
Am na dañ fi am ay exemple yu fekkee am na du fi taxaw taxawaay bu fi conseil constitutionnel taxawee ci tëngu Ablaye Wade. Moo tax suñu xel tey tamit am na tamit décision bi bii ñu rentre nii, Man, je ne suis pas convaincu. Ak mën nañu am désaccord. Man waxuma ne dañu malhonnête wala dañ leen jënd wala leneen, mais dañu am désaccord. Man dama am désaccord ak ñoom ni ñu ne président warul mën a wàññi mandat am. Man gëmuma loolu.
Ah mais man li ma jaaxal mooy, mais loolu bu fekkente ni même bu mu nekk avis wala mu nekk décision, ñoom mu tukkee ci conseil constitutionnel jëm ci président de la République. Mais war nga mën a nangul président, même bu fekkee ñi la ñoo juum, moom mu bañ a juum.
Mu wañ jum si naka?
C'est-à-dire li ñu ne mënuloo ko wàññi sa mandat. Moom mu plié wu ci.
Loolu avis la, avis la encore une fois. Te dama li ma ci yokk mooy c'est le peuple qui est souverain. Même bu dee avis, nañ ko soumettre référendum. Conseil constitutionnel mënul féete kaw peuple bi. Kenn waxul ne président pour mu ne dama ko du ma ko def, mais damay appliquer directement réduction bi.
D'accord.
Mais dès lors que dañu jaar référendum, mais le peuple est souverain. Sénégal mënuñu jël conseil que teg ko ci kaw peuple bi. Constitution moo ne le peuple est souverain. Bu ñu waxee loolu, mu ne leen d'accord, suma kàddu du ma ko war, naa ko soumettre référendum. Lu Sénégal wax ñu def ko.
Bu ko soumettre woon assemblée, bu ko soumettre woon référendum, kon lii xew gis nga ko, mooy dañu koy wax na def 7 at.
Wóorul, wóorul, loolu gëmuma ko. Sénégalais yëpp 5 ans lañ d'accord.
Maître, yaa ngi wax ci turu Sénégal yëpp.
li ko wane Étude la, étude la.
Yaa ngi wax ci turu Sénégal yëpp.
Xam nga dama ne Dama ne
Dem nañ ci référendum. Loolu benn point la, moom mu yóbbu 15 points.
Gis nga
Ànd ci ak yéen ak li ngeen ci wax yëpp nag. Muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci Front du Non. Lu ne ñu wax ko ci. Ci diaboliser li nga xam ne mooy 15 points yi, lu ne ñu dugal ko ci. Terewul ñu dem ci référendum. Résultat bi ñëpp gis ko. Mais bu ci mandat bi duggoon itam, noonu lay demee.
Bu ci mandat bi duggoon, proposition 5 ans yi lay doon.
Waaw.
Waaw, kon nit ñi voté 5 ans.
Yaakaar nga ko?
Proposition 5 ans la, loolu moom moo ne woon loolu lay proposé. Kon bu ko doon dugal ci référendum bi, 5 ans la ciy def, du ci def 7 ans. Comme référendum bi oui la, kon oui bi ci day yóbbaale 5 ans yi.
5 ans la cay def. Ok, d'accord. Mais yaakaar nga par exemple, maître, ni nga gisee par exemple bilan wu président Macky Sall ci 4 ans yi nga xam ne nekk na ko au pouvoir ak gouvernement am, ni nga gisee son bilan, jàpp nga ni Sénégalais yi, 7 at mu def ko, continuer ak ñoom, gënalu leen 5 at?
Du li ma xalaat.
Lu tax?
Parce que yaakaaruma ne bilan bi demee na noonu, parce que bu ñu seetee, damay jël principe fondamentaux. Dañu président Macky Sall dañ ko éliroon pour ay rupture la ñu waxoon.
Te aussi nga jël ñi ko ci fi jiitu woon, li ñu def ci 4 at.
Xam nga.
Yaakaar naa bu ñuy natt noonu la ñuy nattee.
Bu ñu mën nañ nattee noonu.
Nañu nattee noonu,
Bu ñu nattee noonu, boo jëlee président Abdoulaye Wade, li mu def
ci 4 at.
Mën nañ.
Non, waxuma li mu def ci 10 at ak ñaar.
Dama ne Dama ne si 4 at tey lu lan la ñu natt, lan la ñuy wax toujours couverture médicale Maladie universelle, bourse familiale.
Ci 4 at. Maladie universelle.
Ba léegi kenn xamul proportion bi. Waxuma ne baaxul de, mais xam nga bu ñu ne bourse sécurité familiale ak couverture maladie universelle, bu fekkee ne 10 nit la ñoo ko war a yeeyoo, ñu jox ko benn nit, wax baax na ci nit kooku. Mais nag foog ñu am proportion. Information bi ñu jox, c'est pas une information complète. Te même bourse sécurité familiale moom la ñu faral di wax, Chinois yi dañ ne booy dimbali nit, da nga koy jàngal mu napp, doo ko jàng tàmmal bés mu nekk nga ñëw jox ko benn yeboy wala benn jën.
Waaw, di ko jox yaboy ba keroog nga koy jàngal mu mën a napp.
Napp, jàngal bi napp moo gën. Te et puis problème bi mooy kooku dañoo du dépense structurante. Nit ki boo ko jàppalee benn at mu jeex, après nu muy def? Gis nga xaalis boobu mënoon nañ ko utiliser jàppale néew doole yi, mais si yeneen anam. Par exemple mënoon nañ ko mobiliser.
Mais maître, mi ngi fi comme bilan te lu positif la.
Non, moom.
Mi ngi fi.
Dama ne.
Moo gënoon mu bañ fi nekk.
Jugé nañ le principe positif. Maintenant nag damay réserver si benn point. Information bi complétul, parce que information balaa muy complète ñu xam portée bi. Portée bi xamuñu ko. Te boo jëlee bourse de sécurité familiale, dafa am leneen lu ci dugg. Dégg naa des gens de l'APR, waa Sangalkam, di dénoncer conditions politiciennes yi ñu dugal ci affaire bourse sécurité familiale.
Dégg naa nga ma wax en maître.
Non, loolu laa wax.
Waaw, dégg naa.
Dama ne dégg Non, dama ko lire sax. Dama ko lire. Il y a eu des contestations à Sangalkam dans le parti APR. Contestation ci conditions yi ñu joxe bourse de sécurité familiale. Donc politisation bu dafa am.
D'accord, CMU bi.
CMU bi, sur le principe lu baax la. Mais toujours dama lay wax ne c'est la question de la portée. Mënuma ko juger parce que information bu ñu ko joxee, dañu jox une information complète. Mais sur le principe, c'est très bien. C'est très bien.
Ok, mais maître, ci bilan bi ñaar yooyu nga ci jukki, te lépp social la.
Yëpp cas social la. Loolu moo gënoon a nekk problème mu Sénégal, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw gi, nekk ci jafe-jafe, bu ñu mënee am as tuut ñu am ko, bu ñu waree mën a feebar ñu faju. Mais loolu dooma ni foofu nga mën a yem ci bilan bi, te même bu fekkente ni foofu nga yem tam, loolu lu ñu war a mën a tàccu la.
Loolu dëgg, loolu ma la wax ni mën nañ ko si satisfaire sous réserve bi ma def. Leneen li si yokk, dama ne pour man, dafa am yu gën a fondamentaux, parce que élection bi dañu indi woon président Macky Sall pour ay rupture, mais man dama gisul rupture si réew mi. Dëkk bi ni mu daan doxee lay doxee. Président dafa ne woon la patrie avant le parti. Ñëpp teg nañ seen bët na tey daanaka poste yi am importance si dëkk bi yëpp, boo dul APR wala nga nekk seen coalition, doo si jot. Rupture amul foofu, rupture amul si gouvernance sobre et vertueuse. Président moo ñëwoon 25 ministres lay def, 40 ministres la ñu am. Moment bi nga xam ne président Talon bu Bénin bi ñu soog a élire, 21 ministres la def.
Pour waaw, ñu ngi koy doog a fal mu def
21. Waaw, 21 ministres la def, mais ñun defuñu en tout cas 40. Moom daal 25 la waxoon. Ñu ngi ci 40, sans compter les ministres conseillers yi nga xam ne lim bi dañ koy làq. Loolu du gouvernance sobre et vertueuse. Dépense somptuaire yi ñu ciy def, jël 51 milliards dugal ko centre de conférence de Diamniadio, am na yu gën a urgent loolu.
Non, bul wax loolu yow Bul wax loolu, maître.
Am na lu gën a urgent. Si, si.
Bijou bu mel noonu ci Afrique de l'Ouest, mu nekk ci Sénégal, ñu koy tiitaroo, mu am na conférence yu mag yu mën a am tey ci biir.
Moom laa lay wax. Loolu noonu la dépense somptuaire mooy lu ñu tiitaroo.
Waaw, mais waaw.
Dafa am Dafa am yu ko gën a utile.
C'est normal aussi.
Booy seet sa population, dépense dafa am lu ñuy wax coût d'opportunité. Da ngay seet fan la gënee, da nga koy seet fan la gënee si fi situation dëkk bi toll. Est-ce que mën nañ permettre suñu bopp jël 50 milliards di ko def centre de conférence ak yeneen problème yi nekk ci réew mi yëpp? Loolu mooy question bi. Kenn bañul centre de conférence bu rafet, mais da ngay am ay priorité. Dërëm bu nit yor dafa am ay problèmes yu bari yu nekk si kanamam, mu seet fan moo gën a prioritaire. Donc train question yooyu, fondamentalement rupture amul. Transhumance, wax nañ ko, waxaat ko. Moom président Macky Sall moo ne woon il faut de l'éthique en politique. Dem fi fële Fatick xaw ba wala Kaffrine.
Kaffrine, ok.
Tagg fa transhumance. Fan yi sax mu ngi koy waxaat de, moom àndul si ñuy guerre di transhumance yi. Loolu rafet du lu rafet. Teg si leneen, président Macky Sall dafa jëloon ay engagement par rapport travaux yi nga xam ne assise nationale def la ko, désigné fi commission nationale de réforme des institutions.
Amadou Mokhtar Mbow.
Gars yi génn seen rapport, ñu tànn si gën a ñàkk solo, dugal ko ci référendum bi. Yi ëpp solo ñu bàyyi ko fële.
D'accord. Maître, yow yaa koy jàppee loolu, mais askan wi moom ci urne yi wax nañ ba pare. Te li ñu wax mooy.
Loolu dañ koy relativiser.
Maître.
Dañ koy relativiser.
Non, maître, xam nga aussi relativiser ko loolu du man jàpp ma ni loolu.
Foog ñu relativiser ko.
Loolu ci démocrate, ci républicain, du ma ko rafetlu ci yow.
Non,
Parce que bu ñu demee ci ay élection, dem ci ay urne, urne yi génne li ñu wax, ñu am lu ñu ciy relativiser, man dootuma mën a comprendre.
Contesté wu ba Pape Ngagne, contesté ñu résultat. Mais Mais le principe de la démocratie.
Non, si. Si Pire le front du non def, dama xamul ba xam ñaani bañ na ci la bokk wala déet, mais résultat yi ci boppam dañ ko contesté.
Contesté wuñ ko.
Wax fraude ci biir sax.
Ñun contesté wuñ ko.
D'ailleurs. Ok, loolu mën naa la ko nangul.
Ñun contesté wuñ ko. Li ñu wax te kenn mënu ko weddi. Élection bañ koy def ba ëpp solo ci élection mooy ñi lim bi gën a am solo fekkee ko bokk ci. C'est un principe fondamental.
Non, wax nga ko, législative yi mujj yi nii, taux bi moo gën a faible taux bi.
Ah, Non, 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 non.
Loolu xam nga ni wax nañ la ko. Attends.
Non, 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 non.
Maître, yow itam bu leen basé, non, xam nga aussi, maître.
Y a jamais eu Pape Ngagne.
Xam nga.
En termes de taux, ñëpp d'accord nañ ci faiblesse taux participation bi. Tey li am ay lim la, mooy boo jëlee 10 sénégalais, 7 ba 8 yi ànduñu, wax joxuñu seen kàddu favorable ci référendum bi.
Joxuñu ko aussi défavorable.
Waxuma ne dañ ko défavorable.
Waaw, mais da ngay egg ci loolu, da nga ciy egg.
Participation dafa am importance. Xam nga lu tax système démocratique loolu la koy fonctionner la. Il faut ñun, et puis man waxuma ko rek pour président Macky Sall, ñun ñëpp, tous les acteurs publics doivent se poser une question.
Très bien, voilà, loolu mën naa ci d'accord.
Mais loolu lay wax.
Atia.
Tous les acteurs publics doivent se poser une question bu am solo. Lu tax Sénégalais yi du mooyu consultation? Loolu am lu important la, parce que gis nga consultation électorale moom mooy civiliser relation société. Nit ñi lii bu ñu li leen naqari bu ñu ko deful ci urne yi.
Mu feeñee feneen.
Feneen. Mais maître, il faut aussi ñu d'accord ci lenn ci démocratie. Même bu doon ñetti Sénégalais ñoo gën a voté, lépp lu war ci élection def nañ ko, wax nañ leen ni élection bi nangam la, nii la, dem leen voté ji. Ñi ci am carte bëri nañ, même bu ñu demul, ñooñu ñooy responsable yi. Mais maître, moi je pense que loolu amul luñ ci war a mën a wax. Sénégalais yi war a génn élection yi, jaral leen ko, ngeen campagne leen, yéen dugg ci ñoom ne leen bu leen voté oui, voté leen non. Mais bu fekkente ni ñi ci war a génn génn nañ ci, voté nañ pour le oui, mais loolu aussi waxaat taux bi dafa faible ak
Loolu Non, bu ñu ko bañ wax, xam nga jàngat la, parce que élection bi du ñu jóge ci référendum bi rek mu jeex, dañu dem ci yeneen élection. Lépp lu ñu gis loo xam ne dafa ñuy wax gàllankoor, loo xam ne dafa nasaxal élection yi, dañ ko war a jàngat, pas pour contester résultat yi, mais pour projeter wu, parce que lu ñu bu ñu ko mënee defar ba prochaine fois, au lieu ñu am 30 %, ñu am 60, 70 %, moo gën. Loolu day dooleel ki nga xam ne moom la ñu fal. Importance boobu la am. Te puis même processus électoral bi dafa am lu si am solo, parce que président ni mu ko doxalee, facilité wul participation bi. Parce que bu ñëwee ne damay dem référendum, def si 34 jours, mu ne le 20 ñu dem élection. Ablaye Wade en 2000 bi muy def référendum bi, on a beaucoup discuté. Parce que Waaw, waxtaan bu yàgg la def.
Loolu ñu ngi koy fàttaliku. C'est vrai que yéen ci leader
Parce que je pense que loolu gis nga jëloon temps. Parce que tamit abstention bi am na lu ko mën a expliquer. Bu leerul si bopp nit ñi, nit ki préfère toog këram. Leerul, kii wax fii, kii wax lële, amuñu temps expliquer ko, amuñu leerul. Moo tax président bi ni mu ko taxajee noonu, loolu tamit yombalu mbir yi. C'est-à-dire en 34 jours mu ne nañ dem élection. Amuñu temps expliquer processus bi yëpp population.
D'accord. Après maître, ci Sénégal avenir bi ñu bëgg, bëggoo ci woon ki nga xam ni candidature indépendante la, élection bu mu mën a doon mu mën ci bàkku comme ñëpp?
Si.
Loolu bëggoo ko ci woon?
Bëgg nañ ko ci.
Sénégal avenir bi ñu bëgg, bëggoo ci woon classe politique boo xam dañ koy moderniser?
Kooku Loolu du dara.
Teg ko ci yoon.
Lan mooy modernisation? Expliquer ba lan mooy modernisation classe politique. Xam nga dafa am ay slogan moderne. Mooy modernisation classe, nañ ñu wax lan mooy modernisation classe politique, naka la ñu moderniser classe politique, dañuy wax lu leer.
Waaw, mais attends, classe politique yi, ñaata parti politique nga fi gis yoo xam ne mënoo joxoñ ni Fii mooy seen siège.
Mais loolu du modernisation. Non, Pape Ngagne.
Fii la ñu nekk.
Pape Ngagne, xam nga dégg nga tubaab.
Boo leen bëggoon jot léegi ci email, mën na poser problème.
Dégg nga tubaab bu baax. Lan mooy modernisation concrètement? Xam nga modernisation mooy nga ñëw fekk lu fënax, nga koy defar, di ko defar ba mu baax.
Mais loolu lañ bëgg ci parti politique yi.
Mën nga defar fii 263 partis, noonu di defaree? Da ngay poser problème bi neneen.
Mais d'abord ci rationaliser leen.
Waaw, rationalisation ak modernisation bokkul.
Mais defar ko la.
Waaw, non, rationalisation.
Mais mi ngi ci biir moderniser ko.
Concept bi dañ koy seetaat. Xam nga moo tax ma ne gis nga dañ dugal ci ay référendum bi ay termes yoo xam ne slogan la. Modernisation des partis politiques mooy lan? C'est des associations privées. Yow damay ñëw dugg sa kër ne dama lay moderniser par force. Li ñu mën wax mooy lu lii par exemple, am na ay principes yu intéressants yu mu wax ci parti politique. Ne léegi dañu créer code, dañu déposer ay règles rationalisation. Parti bu participer au temps d'élection, ñu kii la.
Waaw, c'est ça. Mën na dugg ci loi organique yi.
Non, mais modernisation des partis, c'est une modernisation organique ci biir parti bi la.
Mën na ci dugg ci loi organique yi.
Bokkul ak rationalisation du nombre des partis politiques. Leneen li ñu mënoon wax tamit, te tamit lu am solo la, xam nga bu ñu bëgg a moderniser, nañu moderniser tout le processus. Tey li président waxul te ñu war ko wax mooy lan? Affaire dépense électorale duñ ko wax. Dans tous les pays démocratiques du monde, dañuy plafonner dépense électorale, di contrôler dépense électorale. Fii moom, ki nekk ci pouvoir bi, suñuy ressources la ñu mobiliser, directeur yi agence, ministre, directeur de cabinet, jël suñu oto, jël suñu essence, dem campagne ko. Kenn xamul lan lañ dépense ci campagne bi. États-Unis wala France dafa am montant bu ñu plafonné, boo ko passé dërëm mën nañ sax annuler élection bi. Loolu progression démocratique la.
Waaw.
Mais loolu nag waxu
Amérique wala France nga mu wax aussi.
Non, mais
Bala ngay xool foofu aussi, xoolal rek ci Afrique aussi.
Mais Afrique
am na ci réew yoo xam ni vraiment ci suñu démocratie, suñu mode élection ak yooyu, mais ni ñu leen ci rawee kenn waxatu ko. Boo demee Congo fii, yaa ngi dégg coow li nga xam ni moo fa am. Nga dem Tchad, la même chose, ni nga xam ne noonu la ñuy amalee élection. Ñii opposants yi dañ leen di jàpp tëj, rajo yi dañ koy fermer, journalistes yi ñu bàyyi na leen, mais loolu
Ñun passé nañ loolu.
Waaw.
Kenn mënuñu teg loolu.
Waaw, kon mu ngokk.
Sénégalais ko moom de, kenn mënuñu ko teg, du méritu kenn. Sénégalais yi ñoo ko xeex, c'est notre démocratie, ñoo ko xeex, kenn moomu ko, kenn sañu ko fi dindi. Kenn amul mérite ne maa ko fi bàyyi. Te ñun nag, Pape Ngagne, Ñu bëgg lu baax. Man du may seet, da ngay damay seet, may xool suma gannaaw, du ma xool suma gannaaw. Man su may bëggee daal, damay seet li gën ci àdduna bi, loolu laay wax. Te ñun ñoo ne dañu bëgg démocratie, ñu bëgg nekk exemple. Bu ñu bëggee nekk exemple, dañu jël référence yi, li ñuy wax benchmarking, nga jël le best practice, mooy practice yi gën ci àdduna bi. Loolu lu ñu mën a dégg la, parce que kon jongante boobu lan lu ñuy rôle kii yor ay milliards am, kii yor ay fiftinam, ñu ne dañuy jongante te démocratie la. Loolu démocratie. Leneen li ko wane tamit fii, nañ ko waxaat, parce que tey ñëpp wax nañ conditions yi nga xam ne télévision publique yi du mu traité élection yi. Ñëpp wax nañ président de la République bi ne te xam ne dafa am ay paradoxe. Doone damay def référendum pour améliorer état de droit, maanaam dëgër laay yoon ci réew mi, renforcer démocratie. Comment ci si processus bi ñu démarré, yow nga jalgati état de droit?
Comment?
Commencé campagne électorale te campagne électorale ubbeekuwul, dëkk bi yëpp ñu taf ko bésu campagne électorale. Parce que campagne, ama jox la beneen exemple, campagne électorale dafa am heure bu muy tëj, vendredi à minuit. Le lendemain matin, tous les panneaux devaient être aveuglés. Bés bi ñu voté yëpp, wii yaa ngi ci mbedd.
Ak nooyi aussi.
Ban non?
Waaw, si.
Ban non?
Non, bu ñu Non, ak nooyi aussi.
Mais pratiquement dama lay Pape Ngagne.
Oui, mais maa gis oui, maa gis
Pape Ngagne, c'est marginal. Xam nga ne yow communicateur nga. Wax dëgg Yàlla, boo gisee benn non, gis nga fa 100 oui. Kooku c'est la réalité, kooku kenn mënu ko discuter.
Mais loolu mooy démocratie aussi.
Déedéet.
Si.
Mooy jaay doole.
Déedéet, déedéet, yow yaa ko jàppee.
Non, lu tax Lu tax muy jaay doole?
jaay doole. Waaw.
Commencé nañ campagne te campagne commencé gul, loolu jaay doole la. Continuer campagne te campagne yoroon na tëj, loolu jaay doole la. Ba pare nga ne nag da ngay def référendum pour renforcer état de droit, kooku naxaat nax naxee mbaay la. Li nga ne moom ngay def, da ngay commencé di ko wane ci sa comportement.
Waaw, mais maître, Nga baal ma, mais bu fekkee da nga nekk yor état, yor sa 15 propositions yoo bëgg askan wi, jàpp nga ni lii moo gën, gis nga opposition boo xam ni ñi ngi yàq seen xel, lu ne ñi ngi ko ci wax, ay affaire góor jigéen a ngi ci biir, leneen a ngi ci biir, mais lu nekk ñu tudd ko ci, mais moyen boo mën a am pour won askan wi ne leen lii la ñii ñoom maître Mame Adama Gueye di wax dara nekku ci, mais di nga ko def.
Non, comme on dit, tous les coups ne sont pas permis. Yow xam nga ki nekk ci état.
Non, maître, yow yaa ngi door ay coup, nga naan beneen coup.
Pape Ngagne. Pape Ngagne, Pape Ngagne.
Coup bi nga yor yow moo gënoon fatal.
Pape Ngagne.
Coup, mais coup diaboliser les 15 points, bëgg ci dugal leneen.
Non, non, Pape Ngagne.
Mais coup boobu yow yaa ko xeeb, mais c'était fatal aussi.
Pape Ngagne. Pape Ngagne, ki nekk président de la République mën na ko méngale ki nekkul président de la République. Responsabilité du benn, du nekk benn. Donc aujourd'hui yow boo ne man lii laay def, lii moo tax ma indi référendum, te acte yi ngay posé safaanoo ak loolu, nit ñi dañuy am interrogation ci sa bonne foi. Loolu mooy problème bi. Man loolu laa posé problème bi. Munoo ne état de droit, renforcer état de droit, renforcement démocratique, def loo xam ne dafa safaanoo ak loolu. Man loolu rek laa posé comme problème.
D'accord, léegi jël ngeen ci défaite ngeen ci jël bu leer nañ. Lan nga ci jàng rek rapidement ci défaite boobu, su ko defee ñu mun avancer ci yeneen points yi bëgg ñu waxtaanee.
Pour man pour Man du défaite. Ñoom oui bi moo gagné, parce que c'était pas référendum léegi nañ ko dépassé. Président de la République, mesure yi mu proposé jaar na. Ñun suñu kanam la ñu xool. Xam nga suñu kanam mooy lan? Mooy def monitoring proposition yi mu wax.
Boo nee oui noo gagné, défaite la, maître.
Waaw, ba tey d'accord.
Voilà, d'accord.
D'accord, bu ñu ko jëlee victoire défaite, c'est pas grave. D'accord, mais li am solo léegi mooy Man du ma félicité.
D'accord, ak félicité aussi. Le oui.
Xam nga lu tax du ma félicité?
Ah non, maître.
Non, dama la koy wax lu tax. Dama la ko expliquer léegi. Dafa am lu xew lu tax ba du ma félicité. Dafa am ay pratiques yoo xam ne état bi.
Non maître, yow ñi ngi yow yaa ngi.
Non, du ma
yow yaa ngi bëgg a indi, yow yaa ngi incarné loo rupture.
Non, Non, du ma félicité.
Ñu nekk ci démocratie.
Dama koy expliquer.
Nga dem ci consultation ni non, mu ne oui, nga ni doo félicité.
Dama koy expliquer. Dama koy expliquer. Li may wax dama koy expliquer. Bu yëpp jaaroon ni mu war a jaaree, aw ma benn problème ci loolu.
Mais comme jaarul nu mu jaaree, nga boycotté.
Non, du ma boycotté, du ma boycotté, parce que élection bi dugg nañ ci biir processus. Du ma boycotté, damay assumer suma responsabilité.
Dem ak say argument aussi.
Dem ak suma argument. Bu ñu gañee, ma prendre acte, li tubaab di wax, je prends acte, contesté wu ma résultat bi, waaye sañ naa bañ a félicité parce que niñ ko jaarale jaaduwul, sañ naa loolu.
Ah d'accord, voilà maître, lire naa manifeste Sénégal Avenir bi ñu bëgg. Am na lu ma ci jot a lire, c'est vrai que page yi vraiment bari na, mais dama gis nga ci seen manifeste yi, yaakaar naa ci page bu njëkk bi, nu ngeen ñaawloo classe politique bi, seen doxalin. Yéen, gis-gis boobu ngeen am ci acteur politique yi, fan ngeen ko teg?
Si bilan.
D'ailleurs bind naa ko suma page Facebook si 4 avril bi. Dañu waroon def bilan 56 ans d'indépendance, lan lañ ci def?
Maître, loolu buñ defee bilan bi, li nga ci mën a wax dina bëri de.
Waaw.
Ci lu positif.
Non, waaye bu ñu seetee sur les grandes tendances, réew mi bougé wul lool de. Bu ñu seetee les structures hospitalières, ñu seet dinañ jël éducation. Yow xam naa maa la mag, waaye tamit génération ñi jàng école publique nga bokk. Ñun ba ñu nekkee xale di jàng école publique, ku sa papa yóbbu école privée dañ koy làq, parce que nulaar yi lañ daan yóbbu école privée. Dañ naan papam da koy fayal, dañ koy déyante, parce que ñëpp école publique ñu bëggoon nekk. Ana suñu école publique? Ana suñu système médical? Ak yeneen ak yeneen. Fondamentalement, problème bi mooy dañu war rapprocher. Gis nga, Sénégal dañ ne mooy l'enfant chéri des bailleurs de fonds. Xaalis bi Sénégal jot depuis indépendance ba léegi, amul benn réew daanaka pratiquement Afrique yi koy jot. Li ñu si def bariwul, dëkk bi demul fenn. Te ñu gis leneen au contraire, mooy képp ku fi dugg politique, boo ci génnee defaru bu baax, yow da ngay am yokkute, te réew bi du am yokkute. Démarche boobu kooku mënuñu ci ànd. Moo tax ñu ne bilan boobu nañ ko def ci système management suñu réew.
Mais maître, boo ma waxee loolu de 56 à nos jours ba tey, mais école yi, xam nga ni ci CM yi gën na bari yi ñuy tabax. Bu dee ci lycée yi.
Waa quantité.
Waa quantité.
Qualité moo gën.
Mais qualité bi aussi, li ko yàq bokk na ci intellectuel yu ci bëri ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ni au lieu que ñu jàngale ci public bi, dañ ci war a rax privé bi, li ñu war a mën a am yépp ci kii.
Am nañ ci responsabilité.
Am nañ ci responsabilité.
La principale responsabilité, c'est l'État.
Ak ñi nga xam ni itam jàng nañu ci école yi ba pare, mais yaakaar ni bitim réew lañ ko war a mën a servir.
l'État. Pape Ngagne Pape Ngagne, demal yow, xaw ma peut-être yow am nga mbokk mu mës a def lycée Lamine Gueye, demal nga xool école ba nu mu mel, sa yaram dafay daw boo fu mësee jàng. Donc ay am na tey Sénégal fi ñu toll, ñuy def yenn dépenses somptuaires yi ba léegi ñu naan ay abri provisoire ñu ngi fépp ci dëkk bi. Bilan bi globalement, Sénégal avancement am demeewul noonu. Moo tax ma ne il faut que ñu xool est-ce que modèle
En tout cas ci taux de croissance moom, léegi ñu jege ñaari chiffres yi.
Yii sori nañ ko.
Ah mais six et nangam.
Six et demi.
Waaw.
Sori nañ ko trop. Six et demi, un demi point croissance lu rëy la, demeewul noonu.
Ah non, boo nee un demi lu rëy la, kon war nga tàccu ci six et quelque donc.
Non, dama ne Dama ne pour non, xam nga croissance, niñ sens bi ñu koy jox quelquefois dañ si niñ koy utiliser du noonu. Chiffre boo xam ne la amul signification en tant que tel, parce que croissance danaan produit intérieur brut bi de 2015 à 2016 lii moo ci yokk.
Environnement des affaires.
Loolu duñ ko dugal ci croissance, loolu duñ ko dugal ci croissance. Chiffre brut la, produit intérieur brut, évolution bi, loolu la ñu calculer. Mais croissance dafa am croissance ak croissance. Dafa am croissance boo xam ne dafay enrichir Sénégal, am croissance boo xam ne du ñu enrichir. Donc tant que disséqué wuloo.
Mais croissance bii nga xam ni moom teg nañ ci suñu loxo, ñëpp rafetlu ko, mais lu enrichir Sénégal la ndax, mais loolu war nga ko mën a gis donc.
Croissance bi, gis nga Sénégal bu bougé jëm kanam rek, ñëpp ko war a féliciter, mais terewul ñu analyser. Par exemple tey croissance bi dafay doon di croissance boo xam ne c'est pas structurel. Damay jox benn partie wala bu ci bëri, c'est une croissance conjoncturelle, mu ngi dépendre ci affaire hivernage, kooku c'est pas structurel. Donc te croissance balaa muy am sens, nga tegale ay at yu bëri, taux bi stable di yokku yokku. Loolu mooy indi évolution ci dundu nit ñi. Su fekkee ne croissance bi croissance inclusive la, parce que dafa am croissance boo xam ne baaxul. Boo jëlee par exemple yenn projet yi jox ko ay étranger, waxuma ne étranger du fi liggéey de, mais damay joxe rek, mais état am na sañ-sañ fexe croissance am des ci réew mi. Dama lay jox benn exemple. Nañ jël mobilier national. État ñaata milliards lay dépensé par at?
Waaw, bëri na.
L'essentiel du mobilier, boo demee si administration da ngay ruus. Mobilier bi baaxul ba pare dafa ñaaw.
Alors que 15 %
Mooy mobilier yooyu di jógee Chine. Dëgërul, rafetul. Te ñu am fi ay menuisier yoo xam ne seen mën-mën. Gis nga, ma jox la benn exemple. Gis nga tubaab yi fi daan nekk soldat, bu ñu dellu France, seen ndam mooy del ñibbi ak meuble massif bois Séné bu ñu defaree Sénégal. État Sénégal war na am sañ-sañ ne suma xaalis man lépp fii laa koy dépenser si menuisier Sénégal. Sañ na ko.
Croissance boobu moom day dugg ci réew mi.
Mais def na ci effort nag quand même, jël 15 %.
Mais pour la lu tax 15 %?
Waaw, mais def na ci effort quand même.
Pape Ngagne, Damay pour lu tax 15 %?
Loolu amu ci.
Kenn nattablewul ne suñu menuisier yi mën nañ liggéey bi te seen meuble moo gën qualité. Kenn discuté wu ko. Yow am nga sa kër, man am naa suma kër meuble boo xam ne mu ngi am atu suma ñaareelu doom. Meuble bi am na 26 ans. Fii rue Amadou Assane Ndoye lañ ko defee. Donc yooyu, loolu mooy indi la bonne croissance. Waaye croissance boo xam ne nga jël sa alal, nit ñëw fii jël ko fi, génn ko, delloo ko réewam, wala jël benn.
Yow chiffres yi rek ngay dese.
Chiffres yi ngay dese, waaye croissance bi doo ko dund.
D'accord, maître, ci bilan bi nga des ba tey pour jàpp ni politique yi ñoom defuñu affaire u sénégalais yi, seen affaire bopp la ñuy def. Ku la dégg loolu nga wax, waaye mel na ni sénégalais yi ñoom dégguñu la, parce que boo tàllalee politique yi tàllal, ñu ànd ak ñoom bala fi. Élection 2017 2007 yi jox nañu ci exemple.
Dëgg la.
Élection yi nga xam ne moom lañ mujj nii ci consultation référendaire yi itam jox nañu ci dëgg. Ndax loolu itam yow jarul nga xoolaat ci
Non, bi référendum bi, c'est peut-être pas significatif parce que ñaari côté yëpp amoon na ay parti politique. Te dama bëgg a préciser benn affaire, mooy je parle d'un tendance générale. Munu ma ne homme politique yëpp, parce que am na ay homme politique yu am solo. Man suma référence en politique, c'est Mamadou Dia. C'est patriotisme, bëgg réew mi, gëm intérêt général. Waaye képp kuy def politique pour sa promotion sociale, pour defar sa bopp, jël réew mi def ko en deuxième position, kooku baaxoo ci réew mi. Te loolu nag moo fi ëpp. Ñëpp si teg seen bët. Dañu nekk société bi, gis ko lay fi romb suba ngoon, sonn lool, xëy romb lax kat-kat, ñu teg si quelques années ñu ne la milliardaire na. Fan la ñu, est-ce que jaadu na si Sénégal politique di rendre nit milliardaire? Dëkk boo xam ne homme politique, yenn homme politique ñoo ëpp xaalis homme d'affaires yi. Mais kooku mënul nekk. Alalu réew mi nañ ko sàmm, def ko ci intérêt wu population yi. Képp kuy dugg politique, nga dugg ci par conviction, bañ ci dugg pour defar sa bopp.
Waaw, mais waaw, maître, yaa ngi may wax loolu. Man dama fi dégg rek ku la ci sikk ni yow itam am nga jaar-jaar boo xam ne leerul. Même bu fekkente ni yàgg na ci fàttaliku. Ku mel ni le ministre de la Jeunesse Mame Mbaye Niang, mu ne maître Mame Adama Gueye mi ngi wax wax, waaye nag bu ñu fàttalikoo tuuti itam ci jamono ci 92 am na xaalis bu jaaroon ci loxo mu jalgati ko. Nga ni sax di nga ci porter plainte. Te boobu léegi dégg kenn déggatul nga wax ci loolu.
Kooku man sama
Ma dégg la nga wax ni même bu fekkente ni d'ici 25 ans la ñu remonté, donc war naa mën a.
Su Non.
Attends. Même bu fekkee
Waxuma loolu de. Dama ne li ma wax, li may wax, man sama wax du bëri. Nee naa dina dem wuyu ko fa mu ko war a wuyoo.
Foo ci toll ci clamé
Donc kooku moom mu ngi ci yoon, mu ngi ci yoon. Kooku moom na sa xel dal, mu ngi ci yoon. Problème bi nag mooy, gis nga waxu, xam nga waxu xunn, ku xunn mooy wax yenn wax yooyu, te duma ci tontu. Xam nga lu tax? Parce que diversion la. Gis nga, booy wax nit nga koy wax lu am solo, au lieu mu tontu na si nga wax lu am solo.
Du ma ci tontu. Li gën a yomb mooy amul. Xanaa Mais du ma ci tontu.
Non.
Loolu aussi
Dara amu ci. Lu leer laa wax, dara amu ci, dara amu ci, dara amu ci. Lu leer laa wax.
Waaw, loolu kay moo gën a yomb, du ma ci tontu.
Léegi nag Léegi nag, non, dama ne débat boobu du ma ko poursuivre. Xam nga lu tax moom débat yooyu baaxul? Diversion la, dañu yàq qualité débat politique bi. Boo posé les vrais débats, ñu indi faux débat, parce que song nit.
Non, boo indee problème mu valeur aussi ci débat.
Waaw.
Jàpp ni ñi nga jàkkaar loolu ñoo amul valeur. Bu ñu amee lu leen mën a wan ne amoo valeur, dinañ ko teg. Loolu du loolu.
Xam nga lan moo am solo?
Loolu aussi du diversion.
Xam nga lan moo am solo?
Waaw.
À partir du moment dañu d'accord ne valeur moo baax.
Waaw.
Ñoom li ñu war a démontrer, c'est pas que man awma valeur. Ñoom dañu war a démontrer que li ñu def, ñu ngi ko teg ci valeur. Loolu la ñu fi defee. Politique du teesante. Yow yaay diriger, ñëpp d'accord ne président du président moo ma ne gouvernance sobre et vertueuse, moom moo ko wax. Loolu la war a rendre compte que Mame Adama Gueye amul valeur ba Pape Ngagne amul valeur, du loolu la intérêt Sénégalais yi. Moom moo présenté wu promettre gouvernance sobre et vertueuse, ñu fal ko ci loolu. Ci loolu la war a rendre compte. Démontrer que man awma valeur réglé wul problème boobu. Na démontrer que li mu wax mu ngi ci te li ñu gis, parce que wax bee gêné rek, wax bi moo gêné, parce que ñoom xanaa tey la ñu gis ne awma valeur ba ñu ànd ak seen président tey di ko jàppale pour mu nekk président. Loolu xanaa itteelu leen woon. Am na leneen lu xew ci digg bi, parce que président de la République woo na ma, am na lu ma proposé, nanguwuma ko. Xanaa xamul woon ne awma valeur yooyu, moom mi yor renseignement yi Sénégal yëpp.
Kon loolu waxu caaxaan la. Li am solo Non, li am solo.
Maître, yow yaa ko jàppee waxu caaxaan. Loolu yow yaa ko jàppee waxu caaxaan, parce que itam histoire dafa am lu muy jëriñ. Même bu dee en 1992 la nekk loo xam ne lu ñu jàpp ne daf la taxal la, mais boo taxawee jàkkaarloog ñoom di leen sikkal te ñoom ñu gis loolu, mais dañ koy teg ñëpp gis ko aussi, ñu xam ko, ñu xam ni yow mi ngay incarné aussi am na lu ci nekk.
Ma ne.
Léegi lu comme yoon mi ngi ci ne nga ci yoon la jëm.
Jeex na.
Dinañ dem ci yoon.
Jeex na.
Ñi ngi jëm ci magistrat yi. Dinañ ko atte. Ñu ci bëri nag ci magistrat yi aussi sikk nañu la ba xoon dinañ la yóbbu ci yoon.
Waaw, c'est ça. Waaw.
Maître, pourquoi nga yori comportement bu front bu ne nga bëgg ko ubbi, surtout magistrat yi?
Waaw. Ubbi front justice.
Ci ñu ci bëri nga jiiñ leen ni dañu jubul, dañu tax voilà, corruption bi daf leen.
Li ma wax dama ko teg si lu wér. Man li ma wax du ma ci laxatu. Dafa am benn dossier, xam nga ñuy wax nii magistrat yi.
Non, bu ma indil argument benn dossier en maître.
Attends, damay.
Lu toll ni corruption ci magistrature nga may indil benn dossier.
Da nga may déglu.
Ah d'accord.
Da nga may déglu. Xam nga problème mu justice, depuis kañ laa commencé wax? Depuis Jacques Baudin, ministre de la justice. Te du ma ci tàyyi di ko wax parce que justice bi ñu ñëpp ko moom. Jacques Baudin jaar na fi, Serigne Diop jaar na fi.
Ñi fi jaar bari nañu.
Non, dama la bëgg expliquer, yàgg na. Depuis tanga Abdou Diouf, jaar ci Ablaye Wade, mu jël ci président Macky Sall. Problème mu justice bi daf ma yàgg itteel, ma yàgg ko wax. Amul dara lu ma wax ci li indi coow lu ma musul wax. Wax naa ko, boo war nga ko fàttali parce que yow journaliste bi. Rentrée solennelle des cours et tribunaux, Ablaye Wade rek ma wax ko, ma wax li ma xalaat ci affaire justice bi. Waxuma leneen lu ëpp loolu. Maintenant nag.
Moom itam mu tontu ca lam ca tontu.
Waaw, mu tontu. Mais lu mu mujjee, ne ma ñu daje, mu ne ma li nga waxoon dafa am. Moo du moom moo mujjee, moom moo mujjee xas magistrat yi fi, xas leen fi xas boo xam ne ruus naa ko sax répété.
Dëgg la, bu ñaaw kay.
Waaw, kon mbir moomu.
Mais Ablaye Wade, c'est Ablaye Wade.
Waaw, non, mais mbir moomu.
Yow aussi da nga, yow c'est vrai que moom maître la, mais yow ni nga jegee corps bi, moom jegee ko noonu.
Ñëpp a D'accord, ñëpp a d'accord que justice bi am na problème. Amul kenn ku ko discuter. Ñëpp a d'accord ne ci côté boo jël ci justice bi am na si fi ñu jub ak ñu jubul.
Waaw maître, est-ce que gënul woon aussi ni nga ko waxee noonu, te sa ay nawle nekk ci, sa ay nekk ci, nga sikk leen noonu ak ni nga ko waxee, yaakaar loo amoon beneen moyen boo ko
Non, Pape Ngagne, am na lu ma wax bi ma RFM naa ci waxin bi. Mu nangu naa ne peut-être waxin bi.
Tout à fait. Jégalu nga ci.
Mënoon nañ Waxin bi. Mënoon nañ ko waxee neneen. Sans modifier contenu, mais waxin bi.
D'accord, waxin bi moom nga regretté, mais la nga waxoon dañu loo ci.
Loolu d'accord naa ci. Non, dañu ma ci.
D'accord. Léegi ci corruption, yan exemple nga ci mën a joxe loo xam ni sénégalais yi dégg maître Mame Adama Gueye jàpp ni magistrat yi ni ñuy doxalee gënul, lan nga leen mën a jox lu ñu mën teg seen loxo ci exemple?
Am na dossier bi ma la doon wax, dañ ci porter plainte pour cette raison. Plainte bi jébbal nañ ko ñëpp ñu ko war a jébbal. Kooku c'est un cas. Am na yeneen cas, bugguma fi tudd turu jàmbur. Am na ñoo magistrat xam ne déplacé nañ leen fi, yóbbu leen à la retraite pour lu mel noonu. Donc mbir moomu ne bañ ne amul, kooku je pense que perte temps nañ seet nuñ ko réglé, moo gën rafet. Moo ëppal njariñ réew mi.
Léegi UMS doon nañ la ci poursuivre aussi, fan la toll?
C'est justice. Waaw, laaj leen ko ñoom. Ñoom moo koy laaj, ñoom ñoo noonu dañu may poursuivre. Affaire bi daal, liñ ci sant Yàlla mooy am nañu ci dox ba situation bi calmé wu, ñu koy rafetlu parce que tamit bon, ça ne sert à rien persister ci période crise yooyu. Li am solo mooy li si suñu kanam. Parce que li si am solo mooy président li mu wax. Mooy proposer ñu def des assises de la justice pour discuter situation justice.
Waaw maître.
Situation justice.
Maître, c'est vrai, wax nga magistrat yi, waaye corps bi nga ñi fi bi nga bokk itam muy avocat yi, liñ leen di sikki xam ne ni.
Mais bien sûr, mais Pape Ngagne, kooku loolu laa la wax, dama ne boo jëlee.
Yaakaar naa li ñuy bi
Dama ne boo jëlee justice bi, dama ne boo jëlee justice bi, acteur boo si jël wala boo si jël, am na si ñu jub, am na si ñu jub.
Mais loolu nag ci corporation yëpp la aussi, maître.
Waaw, mais xam nga justice dafa particulier. Parce que justice, xam nga dañu foofu la mbaxane nekkee benn, foofu la ñuy àtte nit ñi. Loolu bu ci duggee dafay doy waar. Parce que loolu justice dafa am ñetti rôle. Régulation.
D'accord. Léegi solution, ndax gis nga ko ci yow? Ndax Sénégal avenir bi ñu bëgg mën nañu indil solution ci problème boobu?
Am na ay solution yoo xam ne mën nañ ko gëstu. Man am na si ay quelques solutions yoo xam ne xalaat naa ko ci. Gis nga tey dafa am benn règle boo xam ne si magistrature mooy règle ancienneté. Dafa ëpp doole lool règle mérite.
Par exemple, bu ñu modifié woon règle yooyu ba nga xam ne dañu seet ëpp mérite Mu en tout cas ñu wàññi doolewu ancienneté, yokk doolewu mérite bi ak intégrité bi ak compétence bi.
Mérite day jël place ancienneté.
Loolu ça peut être un critère parce que day encourager nit ñi ñu nekk ñu jàmbaare.
Intégrité bi ak compétence bi mi ngi ci biir mérite bi.
Waaw, mu ngi si biir mérite bi. Loolu c'est une mesure. Kooku je pense que suñ ko defoon.
Te loolu lu am solo la.
Buñ ko defoon, am na lu mu mun a améliorer si situation bi. Ak yeneen ak yeneen, mais je pense loolu waxtaan bu yaatu la laaj, ñëpp seq ko, acteurs yëpp ak parties prenantes yëpp pour proposer ay solutions.
D'accord, mais maître moom buy wax dafay mel ni daal moom ku nickel la, ku clean la, ku set la.
Pape Ngagne, Pape Ngagne, Pape Ngagne, Ma rassuré léegi.
Politique yi ñu ne non mu ne baaxul. Magistrat yi ñu ne non mu ne baaxul. Waaw.
Du ma waliyu, du ma yonent, du ma bés bu nekk ay istixfaar la dëkk, damay jégal suñu borom parce que amul benn nit bu dul tooñ Yàlla. Waxuma ne dama parfait de. Amul fenn mosoo ma dégg ma wax ko. Ñun ñëpp a yem. Nit laa, du ma waliyu, du ma sufi, du ma yonent. Jaamu Yàlla laa buy jéem. Am lu mu gëm di ko wax, di ko jëf. Waaye musuma taxaw fen te du ma ko def abadan. Ba na man je suis parfait.
D'accord. Maître, ñu ñëw ci benn dossier boo xam ne bëgg nañ ci am un peu sa leeral, muy mbiru Aïda Ndiongue. Xam nga ni gis nañu ni mu demee. Li ci jaaxal ñu bëri mooy dañu ci gis kii di procureur général dabu atte boobu. Bi nga gisee loolu, yow lan la la inspiré?
Man nag, bon, comme dossier en cours la te man du ma ci avocat, bugguma ci sori.
Waaw, mais nag aussi man jëluma, jël naa la, c'est vrai, ak casquette avocat bi, mais jël naa la ci casquette aussi observateur bi.
En tant qu'observateur, du ma wax si décision de justice bi parce que awma élément yëpp. Parce que décision, pour nga wax si, foog nga disposer élément yëpp. Li may wax moom, dama koy revenir, mooy li ñu doon wax sànq ci affaire politique ci réew mi. Dafa doy waar si man que par la voie politique, parce que quoi qu'on dise, proximité politique moo indi opportunité yu bari yooyu ñu jox soxna soosu. Te loolu moo jaaduwul. Loolu mooy clientélisme politique. Jël alalu réew mi, jël opportunité jox ko nit parce que dafa am loo leen seqante seq si politique. Tant que clientélisme politique boobu jógewu fi, réew mi du dem kanam. Parce que opportunité duñ ko jox ñi ko yelloo, dañ koy jox ñi nga xam ne dañu am loo xam ne dañ ko déggoo ak ñi nga xam ne ñooy joxe opportunité yi. Te loolu c'est pas démocratique. Man dimension boobu laa ci gis, exemple boobu laay gis si kaw dossier bu mel nii. Parce que franchement dama.
Yow aspect boobu daal nga ci gis.
Waaw.
Que ni soxna si moom dañ ko privilégié te loolu mënoon na ñàkk. Mais loolu itam nga justifier ko du yomb, maître.
Non, da ñëpp xam nañ trajectoire politique am. Donc proximité boobu, influence proximité boobu, kenn mënu ko discuter. Kenn mënu ko discuter.
D'accord, mais li nga gis du la nuru la acharnement ci dossier am?
Non, tant que ñu ngi utiliser yoon, pour lan ñu ne acharnement? Pour parquet général, yoon moo ne am na droit def pourvoi en cassation. Pourquoi ñuy wax acharnement? Du acharnement. Bés bu nekk parquet général def pourvoi dans des dossiers. Lu tax ñu tuddee ko acharnement? Pour man amul benn acharnement. Parquet général bu yaakaaree ne atte bi ni ñu ko attee jaarul yoon. C'est normal parquet général def pourvoi.
Maître, Bokk ngeen ci ñi gàddu woon traque bi ni ku mel ni Karim Wade ak ñi ci tudd ñëpp dañ leen war a topp, dañu war a traquer ñi nga xam ne dañu jàpp ne dañu yor xaalis bu lewul. Ni ngeen gisee fi mu toll nii, mooy li ngeen bëggoon wala am na différence ak seen bëgg-bëgg?
Am na différence trop trop sax, parce que processus bi ni ñu ko entamé woon dafa taxaw lool.
Mais yënguwaat na fan yi.
Ñi ah man de ñu ngi déglu daal.
Non, mais yëngu na, dégg nga Bibo dellu na kaso.
Non, Bibo non.
Diassé dellu Na.
Bibo boobu charrette bu njëkk bi la. Kooku du traque bi, kooku lu ñu àtte ba pare la. Mais dossier yi nga xam ne ils étaient en principe concernés par la traque, dossier yooyu nag dafa calmé wu trop. Te wax dëgg Yàlla nag, loolu xaw na tey xel. Xaw na tey xel, surtout que nag boo mu ci boole ne.
Lan moo ci tey xel, maître?
Li ci tey xel, dafa mel ni am na transhumance, rôle bu mu joué si ñenn ñi nga xam ne ils étaient concernés par la traque.
Bon, man dégg naa maître, dégg naa plutôt kii Aminata Touré, ancienne premier ministre, mu ne na ñëpp jàpp ni làqu si du tax a mucc kenn.
Wax na ko, waxati ko.
Waaw, mais xam nga wax bi, jëf bi moo ëpp solo. Nañu xaar li mu wax, nañu xaar mu doon réalité.
D'accord.
Pour l'instant gisaguñ ko.
Waaw, bon, Karim mi ngi ci kaso bi boobu ak léegi mu 4 atam mat ci biir kaso bi. Wax nga ko, ñeneen ñi nga xam ni tuddoon nañu leen ci ñu toll daanaka ci 25, kenn déggu leen ci. Bu fekkente ni fa la yem, lan lay doon loolu pour yow?
Mooy wane ne que engagement yi président jëloon respecté wu ko. Mooy li ma doon wax sànq, mooy rupture bi ñu doon wax. Rupture boobu amul. Loolu lay signifier.
D'accord. Maître, am na leneen loo xam ni xew na fi tey, lu ngeen doon xeex la itam, mel na ni jàppale woon nga ci sax ñi nga xam ni ñoo ko doon xeex, muy arène nationale bi. Bu fekkee défendre leen itam, yaakaar naa bokkoon nga ak ñoom ci xeex bi. Li ñu mujj gis mooy président de la République teg na xeer bi, ñu ngi jëm ci li nga xam ne nag moom mooy tabax ko. Loolu itam nekkul beneen revers, beneen défaite ci loo doon xeex te amuloo ci ndam?
Non, kooku man tant que maa ngi si li ma gëm, dama koy def. Buñ ko du ma ko jàppee défaite, parce que ba léegi dama yaakaar ne li ñu defaan mooy dëgg. Parce que arène nationale bi tey, élément yi ma ci am day ñuroo jaay doole. Parce que ministre bi, dégg nga ko bi demee Assemblée nationale. Moom ci boppam moo ne rejeté nañ deux fois le rapport de l'étude d'impact environnemental. Parce que dañu war pour ñi ñu déglu comprendre, dañ ne am na projet yoo xam ne boo koy def, bu fekkee ne mën na indi gàllankoor fa nga ko war a saxal, da ngay def benn rapport d'étude d'impact environnemental, seet naka lay amee effet si gàncax beex si fa nga koy def. Ñu def rapport boobu, yóbbu ko ci comité technique bi. Comité technique bi rejeté ko ñaari yoon. Ministre bi dem Assemblée nationale confirmé ko. Technicien yëpp ne place boobu munuñ, waruñu fa def loolu parce que baaxul ci zone boobu. Gis nga technopole dafa bokk ci.
Non, du technopole, maître.
Non, wàllu technopole am na ci. Wala non, dama ne waxuñu.
Maître nag foofu dama.
Environnement bi, dama ne environnement bi, fi ñu koy implanté. Attends, fi ñu koy implanté, c'est sur 22 hectares. Zone boobu yëpp zone humide la, classée par l'UNESCO. Experts yi ñoo ko wax.
Tout à fait. Loolu kay mën naa ci ànd, mais technopole bi nga ci bëgg a tudd laa
Non, zone bi mooy technopole. Problème bi mooy dañ ne zone humide la, classée par l'UNESCO, convention bu ñu tuddee convention de Ramsar, convention internationale, muy zone de migration ay picc. Am na picc yoo xam ne bu ñu migrer foofu rek la ñuy ñëw. Mu am leneen, gars yi ne bu ñu imperméabiliser, parce que 22 hectares la. 22 hectares, pour nga tabax foog nga imperméabiliser, maanaam ndox dootu ci jaar. Bu ndox ñëwee foog mu am feneen fu mu jaar. Techniciens yi, attention, bu ñu imperméabiliser 22 hectares dina indi problème. Rejeter rapport bi deux fois.
Surtout zone boo xam ne ndox rek mooy problème am ci nawet.
Waaw, rejeter rapport bi deux fois. Dañ def forcing, parce que ba léegi comité technique bi validé wul rapport bi. D'après li ñu ma dégg, danañ préfet bi moom moo ko validé. Te tey ba renseignement yi ma mujj am, permis de construire amul woon. Ñun dem nañ yóbbu huissier mu def constat, permis de construire amul woon foofu.
Ci arène nationale.
Permis de construire amul foofu, te ñu commencé woon ay travaux de terrassement. Te yoon moo ne fépp fooy tabax dara da nga war a afficher permis de construire bi. Loolu man mën nañ comprendre sax que Samba wala Demba di ko def, waaye état di ko def, loolu dafa doy waar. Moo tax man mënuma jàppee affaire bi défaite, parce que forcer say procédures pour am li nga bëgg, pour def benn.
Non, li sa askan bëgg, pas li nga bëgg, mais li nga xam
Non, attention, yow Pikine nga dëkk.
Waaye Pikine la.
Attends, Bu ne li sa askan bëgg, li wenn walla ci askan bi bëgg.
tout à fait.
Gis nga yii mënoon nañu ci def exercice démocratique bu am solo. Moo tax réforme bi président defoon mënoon nañu ci dugal loolu, les référendums locaux. Tey bu ñu xam Pikinois lan la ñu bëgg, te sax du affaire Pikinois yi rek, man nanguwuma loolu. Man Dakar laa dëkk. Foofu mënoon nañ envisager beneen projet bu am solo, espace de respiration pour la ville de Dakar, def fa aménagement yoo xam ne mooy gën a structurant, mën nañ fa développer activité économique sociale yu am solo, nit ñi dem di ko découvrir.
Mais ba tey da nga fay tabax di.
Non, mais loolu.
Mais ba tey da nga fay tabax.
Dama ne globalement laa wax. Projet bi, c'est-à-dire foofu waruñu bàyyi loolu am, waruñu bàyyi loolu am. Te liñ fi def moom mooy musiba bi. Te tey franchement.
Liñ fi def mooy musiba bi mooy lan?
Pour man arène bi ñu fi def, d'après techniciens yi, mën na indi musiba.
Loolu nag lu mat a set la.
Mën na indi musiba naka?
Techniquement nee nañ bu ñu ko fa defee mën na indi ay problème inondation.
Ah d'accord, ok.
Ah, loolu du musiba?
D'accord.
Inondation musiba la.
Waaw, mais xam nga nag, xam nga ñi nga xam ne ñoo koy tabax itam, mesure ak matuwaay yu ñu ci war a mën a jël. Xam nga ni dinañ ko ci jël.
Lu tax techniciens yi yoon may ñoom ñu joxe avis technique si affaire environnement ne baaxul, rejeté rapport bi ñaari yoon.
Dinaa la ko nangul, maître, ba keroog ñoom aussi may dégg seen.
Rejeté nañ ko deux fois, mais kooku ministre bi moo ko assemblée nationale.
D'accord maître, loolu buñ ci génnee itam ci question d'actualité yi ma bëgg ñu yëkkati ko mooy sunu réew dafa dañu dégg ki nga xam ni moom mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu jëflante ak bitim réew, mu wax ak sénégalais yi si ñu dalal ay doomu africain, ay doomu Libye ñoo xam ni ci prison bu metti bu ñu nekkoon ci Cuba la ñu leen tegoon, ñu indi leen, am ñu ko rafetluwul. Yow, ban gis-gis nga am ci loolu?
Man damay gëstu, dama doon damay wut ay information parce que tamit xel mën na ci bañ a dal. Parce que bu fekkee dañ di jàpp ay nit ne ay terroriste lañu, téye leen.
Non, mais waxul ñu ay terroriste lañ, maître.
Dama ne.
Waaw.
Biñ leen di jàpp, dañ leen jàppee, dañu jàppoon ne ay terroriste lañu. Moo tax ñu tëj leen Guantanamo 14 ans.
D'accord, ok.
14 ans lañ leen tëj, 14 at. Parce que dañu jàpp ne ay terroriste lañu. Tey gouvernement américain moo décidé ne day tëj Guantanamo. Jël ñun ñu yóbbu, jébbal ñu ñaar. Gis nga, dafa am benn article bu am solo bu suñu benn mbokk bind bu tudd Mamadou Diouf, buy joxe benn ay éléments d'information yu intéressant, parce que dafa ne dafa am benn commission, New York Times moo ko génn. Dafa am benn task force bu ne kenn ci gars yi.
Ci ñaar ñi.
Kenn ci ñaar ñi, dëkk bañ ko yóbbu nañ ci def attention parce que c'est affaire propagande, ku garaaw la. Keneen ki spécialiste explosif la woon. Recommandation bi task force bi def ba naan kii ñeen di yóndu bi na ngeen ko moytu. Ah, kooku tamit dalul xel, dalul xel. Te man li ma si jaaxal mooy lii task force bi wax ba New York Times génn ko si Omar bi ak Salem. Task force li mu wax dëppoo la li suñu ministre wax. Loolu moo tax suma xel tey ci, parce que tamit mooy am ñàkk, am na lu manque ci transparence.
Mais lan nga Ciy gëm aussi li la sa ministre wax xëy peut-être.
Ministre li mu wax mooy
Sa ministre amu ci benn intérêt pour wax askanam, wax la loo xam ne loolu amu ci.
Dama ne Man dama ne waxuma na am intérêt ou pas. Dama ne dafa ne gars yi am amuñu benn danger pour réew mi.
C'est ça.
Task force bi nga xam ne américains yi seen bopp ñoom ñoo ko def pour étudier kaaw ku nekk, def ay recommandations, ñoom ñoo def seen recommandation di confirmer que kenn ki il reste encore dangereux parce qu'en termes de propagande il est dangereux, mën na këf xelu nit ñi. Loolu ñoom ñoo ko wax. Man damay joxe ay éléments parce que man tamit fekkewuma, mënuma juger. Mais damay constater que entre li ma sama ministre wax ne gars yi amuñu benn problème ak li task force bi wax ba New York Times génn ko, dafa wuute.
Waaw, mais bu fekkee aussi dégg nga sa gouvernement, ñoom ñu teg ko rek ci ay africain lañ comme ñun, nekk nañ ci ay jafe-jafe seen réew itam, la fa xew xam nga dara umpu la si, ndax doo leen tàllal loxo ci dëkk boo xam ne dëkku teraanga la?
Man nag, xam nga, gën la bëgg sama bopp, loolu dama la bañ. Man damay seet suma intérêt, suma intérêt lay seet avant intérêt yow. Su ma étudier situation bi, xam ne yow soo fi ñëwee mën nga ma indil jafe-jafe, surtout période bi nga xam ne ñu ngi wax affaire terrorisme si àdduna bi, du ma indi loo xam ne mën na doon facteur boo xam ne mën na ko développer. Su ma dàqul du ma dugal. Loolu daal laa ko gisee. Waaw, loolu daal laa ko gisee.
Léegi affaire wu terrorisme boobu tudd nga ko, dégg nga li nga xam ni moom moo ci xew. Ñu ngi dégg ay yëngu-yëngu ci Mali, daanaka réew yu bëri yi nga xam ni ñi ngi wër Sénégal ñi ngi dégg loolu. Matuwaay yi ci sa gouvernement di jël ci dalal xel yi, ci wax leen, est-ce que boo tëddee di nga nelaw?
Waaw, wax bon, liñ ci dégg ak li ñu gis, ñu na ne gouvernement bi mu ngi ci taxaw. Am nañ ci sax ay firnde parce que quand même boo xoolee dëkk bi période bi vraiment niñ ci installé force de sécurité yi, wax dëgg Yàlla gouvernement bi am na fulla ak fayda ci mbir mi. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu lu ñu gën a non, loolu dañ koy rafetlu.
Lu ñëpp gis la, lu ñu war a
Waaye nag nañu xam ne que du affaire gouvernement rek, parce que mbirum terrorisme tamit ñun ñëpp la concerné. Parce que arme yi rek mënul xeex terrorisme, parce que xam nga ku tayle bakkanam, arme mënul dara ci moom. Moo tax foog tamit ñu def li ñuy wax vigilance citoyenne, Ku gis loo xam ne yaakaar nga ne mën na nekk danger ci réew mi, Nga signalé ko.
Ñoom ñu ngi koy wax ñu ngi koy wax tout le temps.
Ak leneen tamit, ñu def prévention. Prévention bi mooy lii indi problème terrorisme yooyu, ay nit ñoo xam ne dañu dem ba li ñuy wax radicalisé wu, am taxawaay ci diine, benn taxawaay bu doy waar daal, ba mu jaral leen ñu faat ay bakkanu nit. Loolu tamit ci jàng yi ñu leen di jàngale ak fi ñu jàngee, ñu xool conditions yi ñu koy defee ba loolu du ci mun dugg. Te loolu, je pense que état bi am na benn rôle bu mu si jouer, parce que même dans l'enseignement religieux, man dama gisul tey lan moo tere, parce que sénégalais yëpp dañ ko bëgg, sénégalais bëgg nañu jàngal seen doom, ñi obligé yóbbu leen daara, ñi yóbbu leen yóbbu am ay ustaas seen kër, et cetera. Est-ce que état bi mënuñu pousser réflexion bi? Parce que tamit kooku une forme laïcité bu dynamique la. Bu amee demande sociale bu day noonu, nga xam ne Sénégal dañu bëgg seen doom ñu jàngal leen diine, lan moo tere ci école yi ñu ne fii tel jour dana am cours diine alxuraan, dana am cours catéchisme, ku bëgg yóbbu sa doom du forcer. Foofu dana permettre ubbi xel xale yi ci mbiru diine dans des conditions yoo xam ne peut-être dinañ ko am si un certain contrôle. Loolu, je pense que yooyu ay xalaat la peut-être pour prévention.
Voilà, maître, xam naa ni ci laaj bu mujj bi la ñuy dem, muy situation bi dox diggante Gambie ak Sénégal. Mi ngi mel ni sax jàmm mi ngi ci xawaam. Xibaar yi ñu mujj jot mooy président Yaya Jammeh deltu na ginnaaw ci tarif bi nga xam ni tegaloon na ko ñi nga xam ni ñoom ñooy transporteur Sénégal yi. Mu mel ni du loolu, ndax amoo beneen solution boo xam ni solution buy dem à long terme lay doon, mbaa pas mu nekk boo xam ni circonstanciel rek lay nekk?
Ñëpp xam nañ ne solution bi mooy pont bi. Waaye am na ay jafe-jafe, mais pour wax tuuti ci affaire luy xew ci blocus bi, loolu tamit war nañ ci def attention, parce que état du bàyyi ay syndicats ñuy gérer loolu. C'est des affaires d'état à état.
Ah, mais pourtant résultat bi syndicat yi.
Non, waaw, mais Pape Ngagne, c'est dangereux. Un état doit assumer ses responsabilités. Su ñu def blocus, état décide def blocus, na état def blocus. Bu ñu bàyyi ay syndicats ñuy gérer relation état état, c'est très dangereux. Te puis tamit ñëpp waruñu dans les relations d'état ku nekk di wax, parce que conflit dafa gaaw.
Mais li ngay wax ni diplomatie la de, ndax vis-à-vis bi moom.
Non, mais lu am solo la, xam nga amul Il faut ñu rester diplomate, parce que ñun ak Gambie, relation boo xam ne dañu duggante ba nga xam ne jàmm rek mën a nekk.
vis-à-vis bi moom.
Jàmm rek moo mën a nekk diggante Sénégal ak Gambie. Te ñun dañu soxloonte. Étouffer Gambie amalul benn njëriñ Sénégal. Nit ñi toog Dakar naan woy dañu def contournement bi. Am naa suma benn xarit Cheikh Tidiane Dièye, moom mooy yor affaire maison CEDEAO ba nekk Ziguinchor. Mais daf lay expliquer li mu lay expliquer lu doy waar la, parce que contournement bu ñu xam nga toog Dakar di ko wax yomb na, waaye ñi nga xam ne bu ñu fay dañu fay le double pour jaari Tambacounda, mu metti lool ci ñoom. Am na exemple benn chef de quartier bu mu gis bi mu demee Ziguinchor, bu ko ne dañu amoon néew bu ñu doon yóbbu, jëlee ko Dakar di ko yóbbu Ziguinchor, dañ ko obligé suul Tamba parce que néew bi ngi commencé woon di yàqu, marchandise yi di gën a cher tamit parce que transport dafay gën a gudd. Donc loolu nañ trouver solution. Te tamit même si li indi conflit bi, ñun tamit suñu wàll nañ ko seet, parce que niñ moom ni mu defee enquête am, li mu génn mooy yaay président Yaya Jammeh dafa jël mesure de rétorsion, parce que daf ko expliquer que du côté sénégalais, camions yi Bissau Guinéen yuy jógee Gambie jaar Sénégal jëm Guinée Bissau, dañ leen di buntu xataal ba dootuñu ñëw Gambie. Corridor yooyu, ñun suñuy agents yi tamit seen doxalin yëpp leeru fa. Donc li ñu teg suñu ay nit ca Gambie, am na lu ñu teg lu day noonu. Suñu ay agents yi di ko teg Gambie ak Guinée Bissau. Donc bu ñu seet, nañu seet problème bi yëpp, trouver si solution. Te ñun suñu diggante Gambie, solution rek si war a am, parce que amuñu intérêt étouffer Gambie. Contournement bi arrangé wul, dafa metti. Nañu naxante déggoo, te tamit mu ñu woote intégration.
Mais contournement bi lu mu metti metti, ay tarifu 400 000 jëm kaw moo ko gën a metti.
Waaw, mais dëgg la, dëgg la, non, dëgg la, dëgg la. Loolu dañ ko négocier pour dellu ci, parce que dañu am ay accords yi dañu négocier ba loolu dañ. Mais buñ ko def confrontation, confrontation mun suñu diggante Gambie baaxul si ñun, baaxul si Gambie.
Baaxul fenn. Maître, dañu génn nag ci ayu bés bu bakkan yu bëri des, muy ci accident Kaolack. Dégg nga accident bu metti bi nga xam ni des na fa lu toll ci 9 nit ñàkk ci bakkan, ay 40 nit am ci ay gaañu gaañu yu metti. Nga ñëw fii ci Ndar, ci dex gi foofu, benn gaal aussi suux fa, 8 nit ci benn famille ñàkk ci seen bakkan. Alors ñu génn ci ay bés boo xam ni lu toll ci 17 nit ñàkk seen bakkan.
Gisoo woon ni nag sa état waroon na am beneen taxawaay ci loolu bu gën a officiel, bu gën a taxaw, ak it xool matuwaay yi ñu war a mën a jël ba lu mel noonu bañ di am?
Loolu yaakaar naa ko dafa am solo trop. Kuy dox si tali bi rek, yenn saa yi di nga gis ay situation yoo xam ne da ngay laaj lu tax defuñu ci dara. Parce que gis par exemple da ngay dawal guddi ba si gis benn camion mu taxaw, amul feu de signalisation, nit dawal ba dugg ci, ñàkk bakkanam. Yooyu yu bari def fi am. Donc vraiment, je pense que autorités yi wax nañ ko, mais dañ ko war a jëf. Chaque fois ñu wax ko que dañu war a sévir, dañu war a régler situation, et cetera. Dañ ko war a jëf. Kuy fooyee bakkanu jàmbur yi, ñu teg la ci yoon. Te matériel bi tamit dañ ko war a xoolaat, parce que am na ay matériels yu daw si réew mi, da nga naan fan lañ leen defalee visite technique. Normalement dafa am visite technique.
Tout à fait.
Nga gis oto yu daw, oto bu am 30 ans, camion bu am 30 ans, 35 ans di daw, da ngay poser wu question. Donc loolu nañu vraiment am na ay moyens def visite technique yu baax, matériel bi baax. Am dans la circulation benn une gestion de la circulation avec les forces de l'ordre bu rigoureux, ba nga xam ne yooyu dinañ ko wàññi. Du mun a ñàkk, au moins ñu wàññi ko bu baax.
D'accord. Maître, wax nga ma référendum bi mi ngi ci suñu ginnaaw, lu ci suñu kanam nag ay législative la. Pare nga ci c'est ñu ngi la ci pare nga ci pour wàll ji si wala looy xoolaat la?
Incha Allah, avenir Sénégal bu ñu bëgg moom dina bokk ci législative Bu soobee suñu borom.
bokk. Waaw, dina ci bokk, jàkkaarloog ñi nga xam ne li nga leen sikkee mooy dañu yor xaalis, dañu yor nangam, ndax kon du combat booy perte d'avance?
Si Sénégalais yi la dépendre.
D'accord.
Dañu yaakaar ne bés dina jot Sénégalais yi loolu bañ leen yóbbooti, ñuy tax ñu du ñu def li ñu gëm. Sénégalais yi seen intérêt la. Léegi nag ñoom ñooy seet, Sénégalais yi ñooy décider en définitive. Bu fekkee ne ñoom la, ñooñu la ñu bëgg, dañ leen tànn. Bu ñu yaakaaree ne réew mi am na beneen façon acteur politique bu ñu mën a élire ba mbir yi ñu am yaakaar que dana demee neneen, ñoom tamit ñu tànn, ñu def noonu.
Voilà, maître, maa ngi lay gërëm di la sant, mu bàyyi la nga tàggoog mbokku téléspectateurs yi.
Maa lay gërëm di la sant, di tàggu mbokk téléspectateurs yi, di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf maître. Voilà, kon mbokk yi, mu nekkoon seen débat faram fàcce ak Télévision Futurs Médias. Di gërëm Babacar Fall ni ñuy jàppale ci émission bi, fàttewuñu Pierre Da Silva, Vieux Diouf ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom lay àndal ci technique bi, ñoom Daouda Bamba ak Yaya. Di gërëm bu baax itam maître, vraiment am nañu mbégte bu baax ci recevoir la, te li taxoon ñu tànn la itam amuñu ci benn yoon déception. Tontu nga ñu ci xol bu yaatu, tontu nga ñu itam ci ni ñu ko yaakaare woon. Jàpp naa ne ñin ñi nga xam ne ñoo taxoon ñu invité la, muy askan bi, am nañu contentement ci sa ay tontu. Loolu ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Kon mbokk, ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaay ak faram fàcce bu ci Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Mbir mi dafa ëpp léegi.
Audit yi, d'accord naa ci. Bu ñu sa jógee.